Asalaamaaleykum Oustaz Mor Thiam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Georges, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Tey loo ñu indil ci yóbbalu bés bi?
Waaw Georges, yóbbal bi tey jii dafay ñëw rek ci, xam nga, tey jii ci guddi gi dina am benn partie ci jullit ñi ñu nga xamante ni bii dinañ ci màggal guddi Laylatul Qadri. Dafa nekk nag guddi gu nga xamante ni, macha Allah, Yàlla sunu boroom da ci xéewal jullit bu dëppoo ak guddi Laylatul Qadri. Yàlla da ciy xéewal jullit ay teraanga yoo xamante ni Yàlla lay soob rek mu jox ko jullit. Léegi nag guddi la boo xam ne nit ki da ci faral di ñaan. Yonent bi joxe woon na ci ñaan, mooy: "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa faafu anni." Loolu lañ ci daan wax ci guddi gi, boole ko li nga ci mën ci ay zikar, li nga mën ci ay jàng Alquran, li nga mën ci istigfaar, di ci jéem ba sa jot fa mu mën a yem, nga dem tëddi. Yàlla nañ ko Yàlla nangul, macha Allah. Kon nag guddi la yoo xamante li muy répété wu ci année bi barewul. Yàlla nañ ko Yàlla nangul luñ ci sellal yépp, Georges.
Jërëjëf Oustaz Mor Thiam, ñu yendook jàmm.